Maaleykum gars yi, salaamaaleykum. Riifu, yow ku réew nga, yow da ngaa yabaate, da ngaa yab jeunesse su Kaolack bi sax, moo tax nga leen di saaga ay ndey ak di wax di saaga ay ndey. Jeunesse bi xam li ñu bëgg, moo tax ñu topp Ousmane Sonko. Bu kenn wuy siwul Diomaye wala ngeen jënd xaalis fii, da ngay ànd ak Yàlla wala nga ànd ak social bi. Bu fekkee social ngay nangu, demal nga ànd ak ñoom. Ñii Yàlla la ñu topp ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, képp kuy naa fekk doo ko bëgg. Ousmane Sonko, ku bëggul sa réew doo ko bëgg. Ousmane Sonko, ku amul avenir ci Sénégal mënoo koo bëgg. Sonko la réew mi bëgg, waa Kaolack bëgg ko. Yow da ngaa réew, da ngaa yabaate. Réew mi réewum Ousmane Sonko la. Respecté woo jeunesse su Kaolack. Demal nga dooni rapporté, génn ci politique bi. Yéen a gën a xam ne waa Kaolack kenn mënu leen a jënd. Waa Kaolack ak waa Touba ñooyam, ay gor lanu. Diomaye génne na xaalis bu ne pour jënd leen. Ah, Riifu daa jaaxle, mi ngi naan waaw, mi ngi mel ne Kaolack amul ndeyu nit nangam. Ñu ñëw, jeunesse bi ñëw topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la jeunesse bi bëgg. Te bala ngeen koo xam, élection ñëw, dañ leen di noq ci local yi, noq leen présidentiel. Xoolal, élection bu leen neexee sax, bu am Sénégal, bu amee diaspora bi dañ leen di noq. Bu amoon Espagne kese dañ leen di ñuus, France kese dañ leen di ñuus, Amérique dañ leen di ñuus, fu ñu dem dañ leen di ñuus. Ay nitu Sonko ñoo nekk partout dans le monde. Sonko la réew mi bëgg, Sonko la askan bi bëgg, Sonko la jeunesse bi bëgg. Sonko moo tax ngay wax di utiliser ay termes saaga, parce que respecté woo jeunesse bi. Jeunesse bi xam li ñu bëgg, moo tax ñu ànd ak Ousmane. Te Ousmane Sonko la ñu gëm, te moom la ñu bëgg. Fii Sonko moo fi nekk, Sonko niveau. Demal nga rabi. Yow da ngaa rappeur bu ñàkk fayda nga, mosoo am carrière bu baax, ngay dugal sa bopp ci affaire politique. Sonko rek ñu dem. Ko la Sénégal bëgg. Damay sant waa Kaolack nag, di leen gërëm ci seen diñ gore, kenn mënu leen a jënd, seen bëgg Ousmane Sonko, seen doyloo Ousmane Sonko, yaakaar Ousmane Sonko. Jox nañ leen xaalis bu ne waa Kaolack pour ñu ànd ak Diomaye, ñu ne déedéet. Lu ne jëm nañ leen koo jënde, ñu ne déedéet. Ñun ay gor lañu, dañuy toog. Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu gëm. Àdduna bi yëpp Sonko la ñu gëm. Ku mu metti nga taal gas toog ci. Réew mi réewum Ousmane Sonko la. Dina leen ñuus, ñuusati leen. Kaolack, yéenay gor, yéenay jàmbaar.
Man dama si am gàcce. Ah, Kaolack y a rien du tout. Dafa mel ne Diomaye kenn xamu ko Kaolack. Jeunesse bi génn nii topp tey Sonko. Non, non, c'est inadmissible. Gàcce la tey, parce que benn région.
Barke Yàlla, ñii saa fitna dina leen dofloo, saa fitna dina leen dofloo wala mu rey leen. Barke Yàlla, Ousmane Sonko gàddu nga àq. Saa fitna, saa fitna gàddu nga àq, teg nga ñii fitna. Xoolal kii fi toll nii, xol baa ngi jër-jëri. Nee na mbooloo mi mu gis ñu topp Ousmane Sonko moo ko naqari. Xoolal kii dafa mere, dafa mere Kaolack, waaye la bëgg a attaqué de, te ñemewu leen a attaqué directement. Waa Kaolack yi la bëgg a attaqué te ñemewu leen a attaqué directement. Mu naan nee na Kaolack y a rien. Bu fekkee Kaolack amul dara, wax ko Jomaay. Kaolack y a rien, kooku Jomaay nga koy wax. Duul duul. Barke Yàlla, rapport bu raté bii moo gën a neex, mais démb sa xol bi metti na.
Man dama si am gàcce. Ah, Kaolack y a rien du tout. Dafa mel ne Diomaye kenn xamu ko Kaolack. Jeunesse bi génn nii topp tey Sonko. Non, non, c'est inadmissible. Gàcce la tey, parce que benn région.
Rifu, Rifu, dimbale ñu. Instant bi may wax ak yow nii, à l'instant tey nii, fajar gi, jeunesse su Kaolack bi ñu ngi jóg di liggéey. Yow, instant bi toll nii, li ma leer ba leer ba leer, yaa ngi tëdd di nelaw di xaran. Barke Alxuraan, sa waay, dimbale ñu. Bu fekkee politicien nga, def politique nga bàyyi rap. Bu fekkee rappeur nga, nga rap te bàyyi politique. Sa waay, soof nga. Yow yaa gën a xam ne jeunesse su Kaolack xamuñu Jomaay. Jeunesse su Kaolack mosuñoo xam Jomaay, xamuñu ko. Bi ñànkatak bi ne kur Ousmane Sonko la ñu gis bi ñu.
Bàyyi gars yi sa bëgg-bëgg-bëgg. Rifu, aaral ma jiim la i plaider la quoi, parce que sinon rappeur ba ratelal xam naa ne rab bi doxul, génnewul donje gi ci aw, parce que liw la teg moo kaalewul. Moo tax population bi bàyyi ñu xel ci aw nii sa population bi wu dëkk mu la Kaolack. Léegi dama la plaider parce que dina puub fi wu toog. Wax naa ba bi wu jógee, leer na ma ne tooy na yëpp ndax ay day daa nekk ab rappeur ba rate bërëy wax. Moo tax waa Kaolack diglu ñu la te daa rëy gi.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Sa gimmiñ ni mu ngandee noonu la rëyee. Léegi dama la plaider, ñaanal la ña sarax la ab poste, parce que maa ngi digg ci say kàddu unaan Kaolack ab jeune moo ko mën a kii. Waa ab jeune lin fa teg, ça veut dire que ni dafa bëgg am ab poste ba occupé pour u dem Kaolack xool laa fa de. Xaar boobu du yàgg aw bañ la joxe. Ab duurkat laa, duurkat ab martu laa, xam na ma la ba baax, ab duurkat ab martu laal.
Kala xamul man xam na ma la. Maanaam say mbir yëpp ay labaj la. Waaw, aw foo néewul ab donja doo fa nekk. Léegi loolu la population Kaolack xam. Man dëkkuma Kaolack, mais xam nañ ne aw doo waaja. Daxa bëri wax, daxa bëri liw la yàbbeeku. Sab wax moo bëri. Giimal u deeraat sab texte, u bindaat, u xool langa ka boy ya ndaw yi la ñëw, new génération ci talent bi. Barki Dimbo Njaay def nañu benn concours fële na le, mais booy yooyu ma gis du ñu la xajal de, Fall, du ñu la xajal. Aw xam naa sax li ma laa wax. Daal bëri bàyyi bëri wax. Mel ne daa logop antenne, antenne yi Kaolack gaa mënulaa kaa log, say baay ñaa fa nekk. Te say baay yooyu Ousmane Sonko la ñaa toppa. Léegi aw nag ba bëggee nekk ci réseaux sociaux yi la welli welli, telli telli, wala la doxul la business. Say moroom li ña la rawee lenn la, moo dañu la ëpp ab mental, ëpp la xam-xam, xool fa xamante ne danga fa dem i liggéey fa si boy talent yi nekk fii. Aw demulaa jàppale talent hip hop Galsen, u ne daala ñëw si réseaux laa ñaa jàppale. Laa ñaa jàppale, bu lu fontoo, ba lu yëpp. Aw xam na ma la, bokk nañu ab plateau, Cheikh Sarr invité ñu, u ne tekka, saw lamiñ bu rëy wii, kaa jàkkaar lool tekka laa la de aw. Naan fii, aw rap bi dala raw maa nigga, rap bi dala raw. Aw xam naa ba baax li ma la wax. Parce que boy yii fi nekk ay new talent, jàppale leen ña benn ab yoon. Aw bi bokk naa si peut-être soi-disant ñew-ñew yi fi yàggoon a rap la créé pour rappeurs yi, la créé. Tous bëri wax, mën a dóor, ab dóorkat laa, dóorkat ab martu, kaa jàpp tey mu dee. Da kaa dóor ba pare duñ la gisaat. Nekk si réseau yi, dem fële naan gis na ma neuf, dem palais, awaa njëkk a dem palais. Ne gis na ma neuf xaw ma la lan la bëri wax. Ousmane Sonko lépp la am. Kaana yi. Ousmane Sonko ñiin xeeb naan ay dof lañu, Ousmane Sonko dañu téye. Yeah, of course man, xam naa ba baax li ma la wax, dofu laa bal puub si maafe bi. Réel yi ñëpp ña ngi ànd ak Ousmane Sonko, xam naa la tax wax ji da bëri. Bii moo la ma mujjëb vidéo bi ma laa dexal, parce que aw daxa dee. Na ma laa plaider pour que gars yi ñu xool fa tuuti fa ñu la mën a teg, parce que sinon ba ñu la joxee la yaatu daal la fes de. Ay dóor kay ama ko gën a mën lu bëri wax. Sangu jël bëri nga wax.
Sa xol bi naqari na démb, doomi xaraam ji. Sa xol bi naqari na de. Ousmane Sonko dana leen rey benn par benn te du leen laal, du leen tudd. Leen moo leen déranger ci Ousmane Sonko. Li tax maanaam ngeen sonn ci àddina mooy da ngeen a nanguwut lu Yàlla dogal. Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko amul nguur, amul dara, mais Yàlla dafa jël nit ñi, jël seen xol yi, ñu baax ñi nag laa wax, ubbi seen xol yi def ci Ousmane Sonko. Ngeen ne yéen du ngeen supporter loolu. Nangu leen ko rek, bu ngeen ko nanguwul ngeen continuer di souffrir, di souffrir, di souffrir jusqu'à votre mort. Te yow moom sa dee soreetul de yow. Wax ji, sa xol bii nii boo ci tegut glace, léegi nga kadaweere, da ngay jékki-jékki rek daanu, dal daanu ngay def. Saa Fitna dina leen rey de. Billahi, ki ko tudde Saa Fitna xamul kan waa kan moo ko jox tur boobu. Wuyu na turam de, tegaate fitna lay def te du la tudd, du la taas.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum. Jàpp leen ci de, yéen ay yaakaar yi de, yéen sën bi, yéen jeunesse bi, yéen ay yaakaar gi, yéen si jàppoon 2021, yéen si jàppoon procès Mame Mbaye Niang, yéen si jàpp ba léegi. Continuer leen di si jàpp, bu leen dara dévier, bu leen dara découragé loo. Ah, man de sëriñ laa, damay ñaan, te ba ma ci dala ñaan yàgg na, découragé wu ma benn yoon, te mosuma gisante Ousmane Sonko. Ah, ñu bëri sax dañuy yaakaar ne man kay Sonko may ceebal ci suuf, mosuma gisante moom, mosuma déggante ak moom. Waaw, cadre Pastef bi mosuma gisante ak ñoom, mosuma déggante ak ñoom. Waaye jàpp leen ci, jàpp leen ci. Bu ngeen ci jàppee dina baax, dina réussir. Yéen rek la Ousmane Sonko dese. Waaw, yéen rek la dese. Waaw, noonu yaa ngi ko songu. Man noonu yi dañuy teg cin laa la wax, tàngal ko ba mu tàng pour tëmbal ci Ousmane Sonko mu ñor xomm kay. Sëriñoo sëriñ, pexe pexe, magistrat woo magistrat, ñi ngi song lu ne daal pour sooxel ko. Léegi nag Ousmane Sonko, ñun jeunesse bi ñoo lay ñaan benn affaire, ah, mooy nga boole patt ak organisé ngir Yàlla, ñu ngi la koy ñaan. Sa communication dafay fës bu xëpp yenn saa yi moom, xam nga sa fit wee rëy nag, doom yaay. Ah, Touba geen la nga leen wax rek na xaa yu bëri dugg nañ ci loolu, mu ngi la indil plaignant. Ngir Yàlla, sans communication yi ñu ngi la koy ñaan. Yow noppi rek, ñun bàyyi ñu xeex bi. Li Cheikh Bara Ndiaye waxoon na la Sonko bàyyi ma xeex bi. Cheikh Bara Ndiaye dafa jum, dafa waroon a Sonko bàyyi la askan wi xeex bi, parce que moom kenn mëntu songu xeex bi.
Waaw, mënu ko song. Léegi yaa ngi ko gis, mu ngi dem New York, mu ngi tukki. Ah, foofu dafa juum. Ma ne Sonko bàyyal mbir mi jeunesse bi, jeunesse bi rek la mën a sauver, te ñoo la sauver woon. Sëñ Touré Saloum Saloum, yéen ñi bëgg listixaar wala ngeen bëgg liggéey seen relation, ah macha Allah, wala nga yor ndoxum siti, wala nga feebar loo xam ne sëriñ koy faj, moo xam dañ la liggéey wala kortu wala lu mën a doon, jokkoo ak man ci numéro yi ci profil bi. Boo ma ci woo di nga ma jot, incha Allah.
Toogee tey ay politiciens yi di ñu noot, bëgguñoo teg loo xam ne tey sax ay ñoom Ablaye Diack loo ñu doon teg, moom moo ñëw xamal nañ ko carrément da ngeen war a génn ci lii. Ñu dem ba comprendre, fekk si ko ci loolu muy woote, xam nañ ne suñu njëriñ la. Saa waay nga bëgg ñoo sonal fii, di ñu emmerder, di ñu wax ay politiciens. Yow, très sincèrement, très sincèrement, Rissou, da ngaa raté. Yow li nga waroon a réussir si sa vie da nga koo raté. Yow xamante nañ bu baax a baax a baax a baax, sa morom yëpp raw nañ la, barke alxuraanu karim. Nga nekk fii di watatu taaxu rim bi, di def affaire de féeg yoo xam ne gain loolu du wartoon a nekk sa yëf quoi, parce que mosoo ko mel. Mais nag jikko day làqatu, ah, jikko day làqatu. Nekkal nit yow ba ngay rab Ngaaka Blindé bi ngi namp, ba ngay rab di dund gis mi ngi namp, boo yëpp a ngi namp. Yow nga mën a rab, waroon a concentré ci rab bi. Mais waaye yow gis nga sa waay nag comprendre nañ, ah, gis nga traître moom. Non, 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 Sénégal nag très sincèrement ku ci nekk na nga wax sa xaritu démb ak ñi nga xamoon démb, ñoo xam tey def nañ loo xam tey billaahi wallaahi bu ñu la ko waxee da nga naan déedéet. Démb la jëri say xaritu démb nga jéem a ànd ak ñoom, parce que ñooñu nga àndaloon ba ngay door affaire yi neex, nga jékki-jékki dugg town ne meles changé soppeeku, nga bëgg ñoo amerde di ñu sonal naan ñu ay jeunesse su Kaolack yaa, Kaolack yaa rien nangam sax, Kaolack yaa absolument rien. Te li ko ñàkkloo rien mooy que sa genre gii nga xam ne ñoom ñoo nekk ay markat daw làqatu cof beru jël nañ ci lu nga nekk. Ousmane Sonko la ñuy topp tey, moom la ñuy topp suba, te incha allahu rabbi dinañ ko politique ba 2029 mu ñëw tegal ñu suñu pôle yi. Ñun jeunesse bi nga xam ne conscient nañ, dëkk Kaolack, jàng, am xam-xam, dinañ ñëw liggéey suñu dëkk ba. Yow da nga soof quoi.